Salaamaaleykum fidèle ami internet Dakar Live TV. Gis ngeen tey ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy corniche bi, diggante Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye. Boobu léegi nii ñëpp a ngi koy waxtaanee. Démb gis ngeen Ouzin Keita def na open press. Tey nag ñu jël doxantu fii ci corniche bi, fekk Pawlish Mbaye mu nekk ci wàccaay combat bi, ndax combat bi li ci des bëreetul, ay waxtu képp a ci des. Gis ngeen mon ami Pawlish Mbaye nag, moom la ñuy fekk si tey fii ci corniche bi, waxtaan ak moom muy waajal combat am diggante ak Ouzin Keita. Sénégal yëpp di ko waxtaanee. Mon frère Pawlish Mbaye, arrête de faire genre, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa la gën a ziar. Yéen Ñu som ngeen, xam naa fi ngeen ma fekk nii, nit doo fi gaaw a fekk, parce que fi may entraîné ngeen di ñëw fekk ma.
Si jàmm. Non, il faut que ñu wër la. Ñu ngi la gis yaag sa staff ak yëpp, yéen a ngi ñëw nekk ci corniche bi. Ñëwal nii ak contre jour bi. Gis nañ ne tey moom yaag sa staff ak ñëpp a ngi ci géej bi di waajal combat bi, te li ci des bëreetul.
Waaw, parce que man sama lépp dafa làqatu en fait. Soo gisee ma entraîné làqatu, xam naa li may liggéey xajul ci Ouzin déjà. Te en plus damay sànni sama message. Ah, Eumeu Sène ak Bombardier, ku daan soxla naa la. Ci ñoom ñaar, ku daan soxla naa, parce que xam naa ne damay daan. Ñooñu sama niveau, ku daan ci ñoom ñaar soxla naa la.
Kon yow jàpp nga ne waa ji da nga koy daan?
Non, lii du mas échauffement la, lii du dara. Lamba ji, xam nga moom lu mu ci am. Bàqu, xëppoo saafara, open press, entraîné salle kese la ci am. Bu ci jeexee jërë, bu tëjee barrière yi, di nga xam lépp dëgg la. Waaw.
Mais démb open press bi ñëw nga fa, indi fa li nga xam ne mooy désordre, mais moom mayu la dara ba nga daw dem.
Waaw, mais c'est normal, parce que fi ma ko fekkee la, buntu këram teg maa moom ñoo bokkoon. À part d'aujourd'hui moom déjà bare na koñ bi, amuma droit jaar ci fenn, lépp rek ci tooñ la, te bëgguma tooñ. Ouzin léegi amatuma droit ñëwaat ci koñ bi, te man ci koñ bi laa dëkk. Léegi ëpp na ma doole ci koñ bi ba baare koñ bi, mënutuma jàll. Moom ay xaritam, ay mbokkam, ay copinam, ay xaritam, ñu ne ñi naa ma dugg ci koñ bi. May nag man nag téye seul, maa ngi ànd ak Yàlla, ànd ak sama xarit, ànd ak samay staff, ànd ak ñi ma bëgg, ànd ak ñi ma bañ, parce que man ku ne xam na ni man bërekat laa.
Yow bërekat nga.
Pire pire, mënoo dëkk Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine te doo mën a bëree. Fi ma juddoo bëre ay bëree fa dëkk. Ko ñu Tyson laa juddoo, ko ñu Eumeu Sène, ko ñu kon man du ma ñàkk mën a bëree.
Mais ci ñàkk mën a bëre bi, ex Ouzin gënu laa pare? Parce que Ouzin, il paraît moom mbër la woon, njëkk naa bëre, tëggaloon nañ ko combat, te moom dafa jël affaire bi au sérieux.
Li tax war koo jël au sérieux, parce que bi may fayam, bi may tàkkam, bi may fayam, su ma ko daanee day gën a fay. Su ma daanee dina tàkk tuuti, waaye gëm naa du ma daan, moo waxtu tàkk. Ndéegee nag gis naa mu ñuy def liggéey bu ñaaw. Waaw, liggéey bu bon la ciy commencé def, parce que ndéegéey man xam lu ma jaaxal, xamul ci Ouzin la far, xamul ci man la far. Day ñëw ci Ouzin wax xol yi, ñëw ci man wax xol yi, mais am na lu mu wax ci Ouzin, neen Ouzin soo ko bëggee daan da nga jënd soow ak jaxatu ak kew pour daan Ouzin. Waaw, moo ko jox léegi la ko, mi ngi nii léegi léegi nii lii boo leen mu jàngee nga xool appel bi yéen heure la. Xool leen ku intelligent, appel bi yéen heure la.
Ñu xool appelu Ndeye Gueye bi.
Li yéen heure la appel bi, li yéen heure la appel bi, yéen heure la.
Xool ko, mu ngi noonu, acca.
Li yéen heure la, numéro bi laay bañ, li yéen heure la.
Heure bi, heure baa ngi noonu, xool ko gars yi, bu ngeen ko gisee côté bi ngeen wax ma ban heure la woon.
18h05.
18h05, loolu yàggul.
Ok, Wax ma lépp, mais man nag maa ngi ànd ak sama sago, ànd ak sama sang-froid.
wax ñu ñëw la fii.
Moo tax combat bi du yomb de, combat officiel la. Te Bécaye tamit kii.
Gaston.
Papa Gaston defal li l'islam santaane mooy lan? Ñun bu la bëggee bégal ñu, parce que combat bu mag bi kenn déggatu ko, ñun ngay dégg, parce que combat bi ñoo ko may ampleur. Te fay nga mbëri may ay 150 millions, ñu nga fay nu loo xam ne matul dara, du dëgg. Waaye def nga acte bu rafet bi, def nga acte bu rafet bi. Daa war a nga jël oto teg ci oto, ku daan jóg ñu mu am bonheur.
Teg sa parce que fay bi demeewul noonu.
Fay bi demeewul noonu. Nga jël oto, du ma wax fay bi, yéen seen paiement du leen ko wax, yéen may wax fayu kenn, du dëgg. Ah, il faut nga jënd oto, il faut nga jënd oto teg ko, ñoo am plaisir, parce que ñun li ñu fi indi ci nit, mbër yu mag yi du fi indi, parce que ñaari mbër yu mag ñoo ñëpp ñoo leen gën a xew. Kon il faut nga def logique boo xam ne da ngay teg oto, nit ñi xam ne teg nga oto muy amour, parce que ñun nii lamb ji ni ko may ampleur, lamb ji mag ji kenn xamu leen woon. Ñun ñoo may lamb ji ampleur, ñoo may lamb ji valeur. Kon bu may lamb valeur, jéem ñoo may valeur, def ko lu rafet, def ko lu baax na ba def loolu, mais jéem ñoo may valeur, teg oto, ku daan jël ko. Ok, d'accord.
Mais ci côté staff, ñëpp xam nañ yow sa staff, ñi si ànd ñëpp dañ doon def jàppale Ouzin, di la jàppale.
Waaw.
Comme kaawu Awa Balde. Awa Balde léegi dafa jënd glace nekk ci yow wala nu mu demee noonu? Parce que fekk nañ ko si entraînement yi.
Ba mu jëndee glace su tey, parce que moom ci glace lañ xamante, yaroo ci glace, màggee ci glace, fooyee ci glace. Su ma demee Paris wala France, xam naan Paris wala France sax, su ma demee Italie, Allemagne, Belgique, bu defee neige ci moom laay nekk. Glace mën tawee su loolu, du dëgg. Ah, Awa Balde soo gisee may jël ko di ànd ak moom, di contact ak moom, di def ak moom contact, xam lu waral loolu? Ouzin ni mu bindoo la.
Ouzin nu mu bindoo.
Bu doon góor normal, moo contact ak góor normal.
Ouzin du góor normal quoi si
Non, du ma ni du góor normal, c'est-à-dire waxin la, dafa féminin. Moo tax ma jël jigéen bu féminin ànd ak moom di bëri ci bëri féminin.
Di bëri féminin.
Waaw, xanaa loolu nee na.
Ok.
Ni bindoo féminin, ma jël jigéen ni moom di bëri ak moom bëre féminin, parce que ni bindoo la. Su may contact nga, parce que su ma ko jàppee yaramu kii laay jàpp, yaramu féminin. Moo tax may entraîné ko féminin ni moom ni jigéen, moo tax may bëre ak moom ci bëre féminin. Moo tax may jël jigéen. Mosoo gis kuy def làmb jël jigéen, parce que ni bindoo la, ku nekk ak la mu làmb ji la mu nekk la mu laaj. Bindu jigéen la bindoo, moo tax ma jël jigéen di entraîné ak moom, parce que moom ni bindoo la. Ouzin, am nga problème sérieusement. Insomnie, Ouzin, am nga problème sérieusement.
Mais physiquement, Pawlish?
Pare naa.
Entraînement ak yow, est-ce que pare nga?
Pare naa. Mystique moom lay mystique moom a jaaxal, parce que instant bi sëriñ sëpp yi ma doon xas yëpp dañuy jàppale Ouzin.
Sëriñ si nga xas yëpp.
Waaw, sëriñ si ma doon xas yëpp.
Si internet bi.
Internet bi, làmb ji seen làmb la, dañuy jàpp instant bi dañuy jàppale Ouzin normal. Sëriñ sëpp dañuy jàppale Ouzin.
Mais Yàlla mooy buur.
Waaye xam nga Yàlla moom bu dee waaw, jaam ni déet, loolu kenn mënu dara ci àddina. Man Pawlish Yàlla laa, Yàllaa ma suturaal, Yàllaa ma jàppale, Yàllaa def ma nekk ci xolu doomu aadama yi. Du dëgg, Yàlla rek ay Yàlla, parce que kenn mënu ci dara. Yàlla bu dee waaw, ñi mënu ci dara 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 dara, parce que Yàlla nag moo ni waaw ci man. Kon jaam mënu ci leen ci àddina, parce que man nag Yàlla ma suturaal. Sénégal yi dañ maa bëgg, réew mi bëgg ma, nit ñi bëgg ma, quartier yi bëgg ma, jeunesse bi bëgg ma, parce que Pawlish xale Pawlish ñëpp laa. Moo tax làmb ji li ma jaral, barke Seydina Muhammad, làmb ji damaa jaral lu garaaw. Làmb ji ndawul de.
Mais lamb ji ndawul, voilà. Mais yow ci démb ci open press bi, Ouzin nee na da nga ñëw xaaju guddi ànd ak sa sëriñ di fa sotti ay gàllaaj ci kër gi.
Parce que làmb ji ko laaj, làmb ji lu mu laaj dama koy def. Làmb ji li mu laaj ci àdduna, non, du ma am defet ci moom, parce que li tax ma du ma am defet, ñi ma nekk sama ginnaaw, sama entourage dafa am doole. Te sama entourage dana wax lu leer. Ouzin, Pawlish bu la Ouzin daanee, jàppal ni bàyyi na. Te man leen su ma Ouzin daanee damay xewi ci àddina, kenn dootuma nawati, parce que Ouzin ni mu bindoo la. Féminin mënut a daan nominé, féminin moom mënut a daan nominé, loolu c'est impossible. Féminin du daan nominé, loolu mënut a nekk ci àddina, parce que ni mu bindoo, bindu féminin moo tax ma jël jigéen ni mu jigéen ak ni mu bindoo bëri moom bëri ma, parce que moom yaramam bëre bi nag lépp maa ko ci xaar ay coquette, parce que ni mu bindoo la. Maa ngi xalaat ay pose ay ongle, parce que ni mu bindoo la, bindu ongle la bindoo. Maa ngi ci xalaat ay puso, parce que ni mu bindoo. Maa ngi ci xalaat cheveux naturel, maa ngi ci xalaat tuf, maa ngi ci xalaat naw mi, maa ngi ci xeet néo projet, parce que ni mu bindoo la, bindoo moo féminin. Moo tax buy ñëw xeex ak man lu leen indaale, moo tax ma tuddee ko féminin du daan féminin. Waaw, loolu leer na.
Waaw, loolu leer na.
Waaw.
Du dañ lay bàyyi parce que dañu fekk ci entraînement beeg yooyu noonu. Peut-être am nga ñoo bëgg a gërëm ñi nga war ñoo xam ne ñoo la jàppale ci combat bi.
Waaw, damay gërëm ki sax ci man rek te du ma rak, sama xarit, sama yaay, sama xarit normal.
Xarit normal.
Waaw, ku ma yërëm lool, bëggul sama dërëm. Pardon, parce que dama ba may ñëw damaa lekk KFC, il faut ma géer ginaar bi, parce que foofu laa toll en fait. Ba pare naan coca, def sama après dessert mu non ni ma bindoo, moo tax il faut ma géer. Ki ma bëgg a waxal nag, réew mi xam nañ ko, du xeeblu, du yablu, fullaam la ak goreem ak disponible am ak yërëm doomu aadama. Li ma defal leen mu ngi koy defal ñeneen ak ñeneen te dañ ko yëg, muy ci combat bu mu am, muy fecckat di waykat, li ma defal defal na ko ñëpp, muy Awa Balde. Làmb ji fola ay fola, mais li ma ci jox ëpp na 2 millions bay wëy. Barki Seydina Muhammad, moom mii toog, barki Muhammad.
Mais Awa Balde dafa canc maan, parce que yow rek la jàppale.
Mënut a cenc maan nit ki. Li mu defal Ouzin moom du ma ko defal.
Mu doon jàppale Ouzin.
Moom li mu defal Ouzin du ma ko defal. Af Ouzin la njëkk xam. Musuma ànd ak moom teeru bi, ànd ak Ouzin teeru bi, ànd ak moom fu ne ci àdduna. Ouzin day, Awa Balde day woo géer ne mayel Ouzin xaalis. Kon moom Ouzin war naa regg ci moom. Man miy jël relève bi, damay bàyyi ma dund tuuti. Waaw, parce que xale laa nag, je suis en mineur 97.
Ah, mineur nga.
Xale bu ndaw lii sax xaw ma ko déjà, waaye moom moo ma def kilifa, parce que ci ay kilifa la muy, ci ay kilifa la muy léegi bu mu wax tur yéen gis ngeen ñi ma taxawaloon. Ok, ba benn. Kon nag nit ki bu la defaree di ñaanal di waxtaan nag, am naa droit wax léegi nekkatuma n'importe qui ci réew mi. Réew mi dañ maa xam, réew mi fonk ma. Di nuyu sama avocat, di nuyu sama avocat boo xam ne ba xam ne moom a yërëm. Xaaral wuyu téléphone s'il te plaît tuuti, parce que ki may woo dafa mel ne avocat bi.
Aca jëlal. Ouzin, bu la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Yéen ñaar moom seen diggante moom mooy loolu. Aca aca.
Ñaay comprendre na. Di nuyu sama avocat bu baax, bugguma wax sax turam, mais li mu def moo ma neex. Ne ma xale nga, da ngaa nekk ci yoon, tooñ loowu ma la, Sàcc loolu ma la naan loolu ma la def ma lu bon. Ku baax a baax. Maître Anta, sama avocat bu baax, Anta avocat. Anta ku baax la, ku jub la, ku gore la, ku mën liggéeyam la. Xale bu ndaw laa nag, am yërmande gu ma wax, mais li ma wax moo ma doy, moo dal sama xel. Bul tooñ, bul sàcc, bul rey nit, bul agressé, bul fiir nit, bul def leen ci àdduna. Jub laa la, jub laa la sant, bul def diffamation. Kon xam nga ni ko avocat bu baax. Kon li kon dawaa jàngal àddina. Di nuyu sama parrain Abi Ndour, mooy sama parrain. Marraine yëkkati na xaalis bu bari ne ma jox ma. Abi Ndour, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di gërëm sa famille, di gërëm say xarit, di gërëm képp ko mën a àndal. Kontaan naa Abi Ndour bu wér a wér, mooy sama moo ne liche dimbali na ma ci combat bi baax. Man ñi ma dimbalee bari, ñi ma dimbali xalaatu moom dañ may dimbali ci àdduna. Di ne Cheikh Diop ba yan ma, Cheikh Diop, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm. Di nuyu Cheikh Diop bu baax a baax, di nuyu Cheikh Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Combat bi li ma war a gërëm yëpp su ma daanee lay gërëm. Combat bi mën naa cee tabax kër sax moment bi, parce que lépp nag ci loxoy Awa Baldé la jaar ci yoon.
Mais Ouzin bu la daanee ba doo ko porter plainte?
Non, Ouzin mënu maa daan. Non, c'est impossible, mënu maa daan.
Mais li ñu tëjee mooy nan nga gisee nag showbiz bi, gars yi ku ne génnee na.
Waaw, instant bi lamb laa tal, du showbiz. Waaw, bu la non, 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 moom loo ma waxee karkaraatu jàmbur. Man soo waxee ne kii ma war a kar laa bëgg a kar, muy Ouzin Keita mii laa bëgg a kar. Du dëgg, karuma kenn, sama yoon nekkul ci ay karu jàmbur. Léegi nag am naa droit wax ki ma bëgg a kar, Ouzin laa bëgg a kar, jàpp ko dóor ko dóor yu metti. Di nuyu nag sama xarit, sama kilifa, ki tax réew mi xam ma, ki tax kii ma muy Wally Ballago Seck, maa ngi koy nuyu. Di jàllale message sénégalais yëpp nañ xam ne làmb ji nag Gaston yaay soog a tëgg làmb.
Incha Allah. Waaye na si def nag li nga xam ne yéen tamit après bu ngeen.
Waaw Gaston, waaw Gaston def ci loo xam ne après nit ñi dañuy kontaan, mënoo ñoo fay rek seetaan ñu. Ay xay lañ jënd nañ ay nag, lu ne jënd nañ ko, def ci na loo xam ne saraxi saraxi rek ëpp na ay 60 millions, xam nga loolu. Waaw, jëndal, waaw, jëndal oto, décoré ñu ko ku ne, waxuñu ñu ku ne nga may ñu oto, parce que tollu nga foofu te am nga ko. Il faut nga def loo Gaston, nga yërëm ñu. Gaston, aidez-moi s'il te plaît. Père Gas, aidez. Il faut nga aider ñu Père Gaston, parce que li nga dem nii, mbër yu mag yi kenn déggatu leen, mbër yu mag yaa ngi mel ni ku feebar, kenn déggatu ñun nga dégg Ouzin, Ouzin Pawlish. Te bu ñu bëree il faut ñu am chevaux, parce que fi fee dafa sedd te dafa il faut ñu man fi ñu bëree sax baaxul, man ñeme ma seddaay. Ouzin may daan seddaay la may daan, il faut ñu wut chevaux ngeen may ñu ñu sangu ci ndox mu tàng, parce que dafa sedd, il fait froid.
Que le meilleur gagne.
Waaw, yéen xam naa ne man ngeen faral. Xam naa man ngeen faral. Ki la mën gañ rek maay gañe, xam naa man ngeen faral, man ngeen faral.
Donc gars yi mi ngi noonu, ah Pawlish Mbaye, gis ngeen tey tamit génn na wax ginnaaw Ouzin Keita démb ci open de presse bi. Dakar Live TV fii la lépp di leer. Léegi nañu joxante daje ci bisu làmb ja, ñu xool kan mooy daan, que le meilleur gagne. Sénégal nag nii la ñu ngi joxante dox daje ba kon ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Gars yi, jërë ngeen jëf.
Ouzin Keita yàlla na daanu. Am yow Ouzin Keita yàlla na daanu. Ouzin Keita yàlla na daanu. Tur bi sax mënuñu ko wax, kii moo bëri gàllaaj. Ouzin Keita yàlla na daanu. Ne ko ni wengee noonu yàlla na daanu.